Amadou Samba, faux médecin bi jaaxal ñépp, saf lool ci làmmiñ yi depuis ba ko waa sûreté urbaine tegee loxo ngir ay prélèvement yu mu doon amal ci ay nit yu ñu jortu ne dañu am jàngoroy coronavirus. Laata jëfam ji di kalaate nag, docteur Samba, ñu gën ko xam ci Papi Samba, doon def ay test ci ay cas suspect coronavirus. Ñoom ñépp mu daal di leen déclaré ne dañu négatif, maanaam yoruñu doomu jàngoro ji. Teewul képp ku mës a defal test dañ la mettre fi mu ne en quarantaine, maanaam dañu la beex di xaarandi fooy mujjee. Jaar-jaaru Papi Samba nag mun na indi tuuti leeral ci li waral muy mbubboo médecin. Septembre ci atum 1988, Amadou Samba daa di gane ci àdduna ci hôpital principal bu Ndakaaru. Papam di Abdoulaye Samba di ab enseignant, yaayam Yacine Meng di ab agent de l'administration publique. Papi Samba nag mu ngi tàmbale cycle primaire am ci Mariste laata moo am baccalauréat ci école turque bi di Yavuz Selim. Ci atum 2006 ñu orienté ko ci faculté de médecine bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, waaye foofule mujjeewu faa génneeg diplôme ndax dañu ko faa dàqee. Ginnaaw ga mu inscrire ci école de médecine Saint-Christopher, foofu it ñu dàqee ko fa laata mu faa amee lijaasa. Mel ni kii di Amadou Samba nag dafa yàgg bëgg nekk médecin te àdduwul, waaye taxul mu xàddi benn yoon ndax daf ko mujj tabbu boppam. Waral nag ñu dellu ba fële ci Tëngéej nga xam ne fa la fekk baax.
Wax ci Amadou Samba mooy vraiment Amadou Samba li mu dugg nii neexul kenn, parce que moom famille bu baax a baax a baax la bokk. Yaayam, maamam, ay nijaayam ay exemple lañ ci dëkk bi. Donc li mu dugg nii vraiment kenn yéenewu ko, mais lu metti la ci yaayam ak ay frère am ak ay sœuram, ay dëkkandoom. Ñun lu ñu metti la parce que dëkkandoo bu yàgg ay mbokk lañ. Ñoom seen famille, lu xew suñu kër dañ koy xam, ñun lu xew suñu kër seen kër dañ koy xam. Donc lu ñu metti la, vraiment lu ñu metti la ci li mu dugg. Waaw, vraiment jàng na, il a eu son bac, vraiment jàng na, mais nag poussé wul étude am ba nekk médecin boo xam ne il est reconnu de tous, nekk boo ko ordre des médecins, vraiment bokkul foofu. Waaw, loolu moom xam nañ ko ci moom. Waaw, bu poussé woon, c'est un garçon intelligent, bu poussé woon ses études, mën naa waat ci yaayam ak nijaayam ak dëkkandoom yëpp, loolu lañ ko doon yéene mu dem nekk médecin, koñ bi am médecin, dolli ci yeneen médecins yi fi ne. Donc loolu lañ ko doon ñaanal, mais tout le temps dañ ko doon wax que mu dem école, dem jàngi tout le temps. Mais jeunesse am nag amuloon benn problème ak ñun. Daan football fii ak boy yi, il était bien avec les gars, il est bien avec tout le monde ici, vraiment il est bien avec tout le monde. Amuloon doo soupçonné moom jeunesse am si dara. Waaw, on le voyait ça très rarement parce que da doon jàng, parce que yaayam ak papaam dañ ko doon tëj pour mu jàng. Donc mu nekkee mag ni la commencé am ay yenn kii ba di dugg si lii, mais vraiment nekkee xale moom y avait pas de problème, amuñu woon benn problème ak moom, ñu respecté, macha Allah. Man personnellement oon na ma benn jour, daf ma ne sax grand, ma ne ko man du ma sa grand, sa nijaay laa, tonton laa. Mu ne ma tonton, dama bëgg nga jàppale ma si Omar Seck pour mu def politique. Ma ne ko mooy man kenn laa mës a defal politique, kenn muy Omar Cissé, parce que c'est mon ami et ma gëm ay affaire. À part ça, moi je fais pas la politique. Mais déggoon mu xamoon naa mu yëngu si côté Omar Seck APR. Waaw, je sais. Waaw, mooy gisuma ko waaw, parce que mu ngi doon ut ku ko jàppale. Peut-être bon mu nekkoon na si kaw si ñoom seen si kaw, mais man si suuf base bi moom man gisuma ko fenn fu mu yëngutu. Waaw, base bi moom. Mbir mi nag vraiment vraiment naqari nañu fii fu naqari yem, parce que Papi fa ma koy revenir, Papi famille bu baax la bokk, famille bu exemplaire, kenn gënu ko famille si dëkk bi. Waaw, mais li mu dugg nii, mais moom la Papi la quoi, Reflété wul benn famille am. Papi la, waaw, parce que lii dañ ko daan tere, waaw, mais Papi la, Papi, waaw, du famille am. Famille am, macha Allah, yaayam dafa ñafe laay fam ba tabax kër fële Kër Ndiaye Lo, nekk fa ak ay doomam, ay rakkaam yu jigéen ak góor, ay exemple lañ. Papaam exemple la. Papi daal, Papi la, moo def ay kiyam, waaw, mais yéen ko nag, mais moo def ay mbiram daal, waaw. Yëguñu woon, xamuñu famille am, xamuñu woon ne lii si mu ci famille am. Dañu bëggoon mu jàngi, parce que ñun famille lañu bokk. Ñun lañ bëggoon toujours ne ko: "Papi, demal nga jàngi, nga bàyyi politique bi." Loolu nga daan wax. Ñun, man personnellement ak sama famille ak ñeneen ak ñeneen, xam nañ ne Papi si affaire médecine la nekkoon. Man docteur laa ko doon ooyee, waaw, sincèrement docteur laa ko doon ooyee, parce que moom si loolu la nekkoon, si affaire médecine la nekkoon. Pour man day continuer. Man ko: "Papi, da ngay continuer, parce que yow sa ñi nga amal ni nga nekk université léegi ñu ngi service ñun, ndax ñu mën faju." Man foofu laa ko kii woon, mais pas ay yenn agissement yi yoo xam ne da ngay day wax, da ngay waaru quoi, surtout fu ñu toll nii si affaire coronavirus bi, xam ne nëmbañ na suñu réew mi ak réew yëpp. Donc affaire bi touché nañu fi touché yem, waaw, vraiment.
Papi nag, xam naa ne jikko xale rek moo ko jàpp, jikko xale rek moo ko jàpp, moo tax mu def lii. Mais li ma leen bëgg a xamal ba xamal leen ko mooy ñun ak famille am benn lañ. Man xamaluma famille am dara lu ñaaw. Maak famille am, maak ay tantam ak ay cousine am ak ñëpp, maak ñooma daan ànd. Yaayam, maamam bi jur yaayam it nekk ku baax, ñu koy wax aji ndaw akan, dem si Yàlla si, yal na ko Yàlla yërëm. Ñu nekk famille bu baax, waaw. Ni maamam bu góor bi nga xamante ne bii moom maamam bi jur yaayam ñoo bokk ndey ak baay, ñu ko doon wax Njaga Kan, ku nekk xam na ko ci xaadra kii xaad famille tarixa xaadra, mu def ci lu baax ba xëy suba dee. Maam bu góor bi nga xam ne moo ko maam bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay, imprimerie gii la retraité, nekkoon nit ku baax, nit ku bëgg a njaboot, nit ku bëgg a famille. Bëggul woon njabootam rek em si njabooti ñëpp la bëggoon, waaw. Man kër gii rek laa xamoon, kër gii rek foofu laa xamoon, foofu laa daan fréquenté, ñoom laa daan àndal guddi ak bëccëg. Demoon naa ci ba sama yaay ni ma: Yow na la seen maam mère bi nekk na la jox benn pantere, comme que yow saa yoo xëy suba yaa nga fa, guddi yaa nga fa, chaque jour yaa nga fa." Xamaluma leen dara nag loo xamante ne bii lu ñaaw la. Papi nag, li ñu koy waxal nii nekkul ci famille am, ndax man famille yu si famille yaayam laa mën a wax, ndax ci ñoom laa gën a xam. Xëy na nag jikko xale jàpp na ko, waaw, xëy na jikko xale jàpp na ko, def na yëfu xale. Yaayam jàmbaar la, yaayam jullit la, yaayam jàmbaar la, jullit la, jàmbaar la, jullit la. Mu bokk ci famille bu baax. Man famille am gisuma ci kenn ku bon, muy góor di jigéen, waaw, muy góor di jigéen, gisuma ci famille am kenn ku bon, waaw, kenn ku bon. Jabaru umpaañam a ngi nii, umpaañi yaayam moom rek moo des ci kër gi, ndax kër gi ak ay doom, ndax jëkkëram gaañu na, maamu Papi Sam bi jur yaayam gaañu na, seen mamaat bi gaañu na, waaw. Umpaañam bii moo fi ne ak njabootam. Ay kenn xamalu leen dara lu bon, kenn xamalu leen dara, mu óori Yàlla.
Moom Amadou Samba amul benn diplôme wala qualification ci wàllum médecine, waaye gëmloo nañu bari ne médecin la, te mu ngi spécialisé wu ci wàllum développement industriel du médicament. Teg ci mu ne am na MBA ci Institut supérieur de management. Papi Samba am carte professionnelle, teg ci jot a liggéey ci yenn hôpital yu bari fii ci Sénégal, di opérer, di faj comme ni ñu ko déggee.
Sunu caatu kër 2007 dafa dugg ci moom. D'habitude dafa nekk, dafa amoon handicap. Benn jour mu dugg ci douche bi ne dafay jàpp, ñu jékki-jékki rek dégg yuuxu.
Ñu daw génn, yaayam boobu sama yaay gaañugul, mu daw génn rek, mu yuuxu, ñu ñëw fekk ci suuf mu am double fracture. Keroog suñu añ bi kenn añu ko. Noonu lañ ko daal di dem daw taxi. Yaayam, sama yaay di jooy, ñu daal di dem ut taxi, ñu nañ ko yóbbu Youssou Mbargane. Bañ demee Youssou Mbargane, ñee duñ ko laal, directement Dantec. Ñu dem Dantec, dem service urgence et tout, 3 heures ba 7 heures ñu koy soog a jël orthopédie. Defe naa 2 jours lañ ci teg xaw ma, ñu defal ko une opération, mu nekk orthopédie. Gis nga moom mii seeni kaay kii, xam nga liñ naan tungu ne du teew ngay nataal, kii moo dammoon fii moom mii. Léegi bi ñu demee service orthopédie, médecin yi buñ daan def kii, bu ñu xëy suba di dugg ci saal yi, papi mooy jiitu yor dossier yi, moom mooy jiitu yor dossier yi. Def na médecine de, def na médecine hôpital Dantec, orthopédie fa la nekkoon. Fac def na médecine nag, def na médecine, je ne sais pas, xaw ma 2 ans, xaw ma 3 ans, mais def na médecine, def na médecine, waaw, def na médecine. Keroog bi ñuy génn hôpital, sama sœur bi doon def saa yu ñu ko joxee garab, bu ñu bindee ordonnance rek, bu naanee garab yi waccu, mu bindaat, sama frère bi dem jëndi. Bu ma ne ko ndey seen naa, ma ne ko yow daal xam naa ne jaaxal nga ma, yow saa yoo naanee garab rek wacc ko. Mun man mënutuma supporter garab yi. Garab yi mbuus laa ko def, mbuus 100 francs laa ko def, jox ko papi, ne ko papi naa, ma ne ko xam nga yow yaa ngi fi naa, ma ne ko wëral ci malade yi, ku ko yittewoo mu jox ko ko, waaw, ku ko yittewoo rek na nga ko ko jox, waaw. Léegi bi ñuy génn, ñu def ba ñu defal ko opération et tout, bi ñuy génn docteur bi ne léegi dafay chaque 2 jours, xaw ma chaque 3 jours, dañuy ñëw orthopédie pour mu def, pour ñu faj. Maa leen man loolu mënuñu ko tous les 2 jours, ñun lee aller-retour de 20 000 francs ñëw, te ñun suñu kër kenn amu fa oto, dañuy obligé jël taxi. Loolu day moom mënuñu ko. Ñu ne ah, parce que ñoom docteur dem nañ ba xam ne man xam naa papi. May leen ah, papi Samba mii de sama doom la, Tëngéej la dëkk. Ñu ne ah, kon nag yéen a ngi bëgg am chance, kon papi yow dinañ la chargé wu chaque 2 jours nga bu ñu jëndee ordonnance et tout, yow yaa koy dem di ko faj. Waaw, loolu moom c'est vrai, loolu moom am na. Waaw, mu ngi nii taxaw, moom moo ko daan fa, moo daan faj si kii bi. Waaw, mais te loolu docteur yi ñoo ko ne comme que Tëngéej sore na te plaie, genre plaie yi dafa gaaw a infecté, du kenn, du n'importe qui moo ko war a laal, mais yow bëgg nañ ngay dem Tëngéej di ko faj. Papis tous les 2 jours muy ñëw fii sama néeg, indi ñu ne ko ordonnance yaa ngi, garab yaa ngi, mu faj ndey seen. Gis nga bu ko daan faj, kii day yuuxu ba yaayam day génn dem ca fële ca géej pour bañ a dégg yuuxu yi.
Ndax xel mën na daj ci dégâts yi Papi Samba def yépp bi mu dalee exercer médecine ba léegi? Mu mel ni loolu doyatu ko. Docteur Samba di ñu xamal ci ab post bu mu def ci page Facebook am ne tijji na ab clinique am depuis 2015. Ay mbokkam nag weddi ko ba mu set wecc.
Waaw, loolu man si page Facebook laa gisee, page Facebook laa gisee que ne moom nee na am na cabinet médical, mais man personnellement musuma gis, musuma wax que ne am na cabinet médical.
Docteur Samba di bàkkoo nag ne cadre la ci APR. Jot na amal sax ab tournée àndoon ceeg waa Fondation Servir le Sénégal bu première dame Marième Faye Sall ci ab projet bu ñu doon jàppale mag ñi. Moom docteur Samba nag bari lool ay ndaje Convergence des cadres républicains bu mu teewee. Ci.
Ci weeru mars bi ñu nekk rek, docteur Samba mu ngi woon ak Abdoulaye Diouf Sarr di ministre de la Santé, Mame Mbaye Niang ak Seydou Guèye ci ab ndaje bu ñu amaloon. Li ci gën a yéeme nag moo di bi coronavirus bi duggee fii ci Sénégal ba tey, ay kërub liggéeykaay yu mag jot nañu woo kile di docteur Samba ngir mu amal ay test ci seeni employé yi ñu doon jortu ne dañu yor jàngoro ji. Waaye ginnaaw bi mu amalee yooyu les tests, ci bulletin d'analyse yi mu leen delloo, ay mandarga Institut Pasteur la ca def. Waral nag xel yépp njortu ne bi ñëpp àndee di xool naka la ñuy def ngir xeex jàngoroy coronavirus bi ci réew mi, moom docteur Amadou Samba mu ngi xool naka la ci mën a duufale ay poosam. Li koy firndeel nag moo di ginnaaw ba ñu ko tegee loxo ba amal ab perquisition fële ci këram, bu dul poche de sang yi nga xamante ne jëlee nañu ko fa di ay bulletin d'analyse, lim bu takku ci ay thermoflash wala ay gel hydroalcoolique, ñu ngi fa fekk tamit ay contrat yi ko lëkkaleeg bërëbu liggéeykaay yi mu doon liggéeyal. Fekk nañu fa tamit ay faux tampon ñenn ci liggéeykat yu xereñ ci wàllu médecine ci bépp spécialité. Waral nag ñuy tëje bi la laaj ndax Amadou Samba mun na nax ñi mu jot a jëflanteel ñépp ci faux ak usage de faux te amul ginnaaw.